Sénégal, asalaamaaleykum la famille. Man Sidi Diop maa ngi leen di nuyu, waaye nag di leen jéggalu ci soirée bi nga xam ne moo waroon am tey foofu ci Queen, comme ni ñu koy defee chaque samedi. Mais nag li mooy àdduna, l'homme propose, Dieu dispose. Vraiment gis naa ni ngeen ko waajee woon, gis naa ni ngeen amee woon tey yéen a ñëw baal si ma. Mais nag dañ leen di jox rendez-vous incha Allah léegi léegi bu ñu jàppaatee beneen date. Maa ngi leen di nuyuwaat, di leen béggewaat, di leen masaw ci préparation bi. Vraiment kontaan naa trop ci yéen, waaye nag dañuy respecter instruction yi nga xam ne moom la état bi joxe, ndax nul n'est au-dessus de la loi. Donc dañuy déglu état bi, xool lan la joxe waat, ñu continuer suñu job comme ni ñu ko daan defee tous les week-ends. Merci beaucoup. Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum la famille. Man Sidi Diop maa ngi leen di nuyu, waaye nag di leen jéggalu ci soirée bi nga xam ne moo waroon am tey foofu ci Queen, comme ni ñu koy defee chaque samedi. Mais nag li mooy àdduna, l'homme propose, Dieu dispose. Vraiment gis naa ni ngeen ko waajee woon, gis naa ni ngeen amee woon tey yéen a ñëw baal si ma. Mais nag dañ leen di jox rendez-vous incha Allah léegi léegi bu ñu jàppaatee beneen date. Maa ngi leen di nuyuwaat, di leen béggewaat, di leen masaw ci préparation bi. Vraiment kontaan naa trop ci yéen, waaye nag dañuy respecter instruction yi nga xam ne moom la état bi joxe, ndax nul n'est au-dessus de la loi. Donc dañuy déglu état bi, xool lan la joxe waat, ñu continuer suñu job comme ni ñu ko daan defee tous les week-ends. Merci beaucoup.